Communiqué ci wàllu la mu njëkkoon a diggee ci 100 millions ya mu waxoon joxe ko ci mur bi nga xamante ni CDE daf ko waxoon, wax ne da koy defal ci 250 millions. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jël ko ba pare mayaat leen ko, ak yeneen yoo xamante ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def ci jumaa te du bëgg kenn wax ci. Tey nag bu ñu taxawee fii ci jumaa Seydil Hadji Malick ji, moom mu taxaw fi, dinañ ko laaj: Abdoulaye, tey ngeen ñëwoon doon def visite, ñu bëggoon xam bitu visite bi lan la.
El Hadj, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, du nuyu aussi tamit waa Tivaouane yëpp, di jiital suñu sëriñ xalif le xalifa général des Tidianes, sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér, di nuyu njaboot Maam Seydi Hadji Malick yëpp. Tey li ñu andi woon fii si jumaa ji mooy dañu ñëwoon def visite, boole si def benn compte rendu par rapport jumaa ji bi ñu commencé ak fi mu yem, ak fi ñu jot, fi ñu jógee ak fi ñu yem. Donc je pense que ni ñu ko déggee, communication bi jaar na yoon, compte rendu bi aussi tamit jaar na yoon. Donc wax nañ jumaa ji kañ lañ ko commencé, wax nañ jumaa ji aussi fan la jot egg jot, wax nañ aussi tamit ñi nga xam ne tey Yàlla def na tamit ñu bare bari jàpp nañ ci dugal seen loxo, ñi nga xam ne tamit ñoo sekk jumaa ji, muy techniciens yi, muy ingénieurs yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk, ñëpp wax nañ ko. Donc loolu moo waroon tey ñu def visite de chantier bi.
Visite de chantier bi nga gis li ñu wax actuellement nii fi jumaa ji toll, nga jàpp ni xam naa d'ici peu de temps jumaa ji mën nañ jàpp ni di ngeen ko livrer.
Waaw, incha Allah, loolu mooy suñu yéene, ndax defe naa ni liggéey bu toll nii ñu war ko liggéey si 36 mois, Yàlla dogal tey ñu ngi si 28 mois, et je pense bu ñu defaatee peut-être fii ak 6 mois, Yàlla mën a defal sutura, jumaa ji mën ko livrer. Donc loolu day wane ni rek taxawaay bi ak pas-pas yi nga xam ne moom la taalibe yi am pour que jumaa ji mën a egg à temps.
Abdoulaye Ndiaye Ngalgou bokkoon ci Jamaatu Nur As-Sunniya ñi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour tànnoon, naka ngeen gisee Jamaatu Nur As-Sunniya ak liggéey bi ni ñu koy toppatoo?
Vraiment dañuy def mention spéciale waa Jamaatu Nur As-Sunniya. Yàlla dogal na man aussi si la bokk, waaye liggéey bi nga xam moom la ñuy def, dañ ko ànd ak yéene, ànd ko ak jub, ànd ko aussi ak professionnalisme. Sëriñ bi juumul ci choix bi mu def ba dénk jiital ku mel ni Makhtar Cissé si Jamaatu Nur, jiital ku mel ni Famara Sylla aussi tamit si Jamaatu Nur. Donc ñooñu ñëpp, ñi ma li ma mën a lim bari na, waaye damay wax rek si ñaar ñooñu, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si jumaa ji, waxuma sax si jumaa ji mais si xadara Maam Seydi Hadji Malick bi yëpp. Donc ñooñu aussi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxawu leen, sàmm leen ba lépp loo xam ne yëkkati nañ ko sumb ko tamit si xadara Maam Seydi, Yàlla yombal ko si barke Yonent sallallahu alayhi wasallam.
Mais Jamaatu Nur As-Sunniya, maa ngi dégg ci wu bëy ñu ni même jumaa Seydi Hadji Malick jële réfectionné yi ñu koy réfectionné, Jamaatu Nur As-Sunniya aussi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon defar.
Waaw, loolu lépp dafay bokk si yéene yi nga xam ne moom la ñu am, maanaam taxawu xadara bi, lépp loo xam ne xadara bi soxla na ko te xadara laaj ko, ñun taalibe ñu jóg taxaw ba loolu mën a egg. Donc loolu mooy suñu yéene.
Abdoulaye Ndiaye Ngalgou doon wax ni benn jour dafa romb jumaa ji, yéenam nekkoon ci bu ko Yàlla moyen mu yeggale ko, Yàlla tey boole ko ci. Actuellement ni mébét boobu nga amoon, Yàlla boole la ci tey bu.